Xibaar. Aliou Sall ca kanamu pôle judiciaire financier nag, waa dikk ñoo ko jëlee ngir moom ab audition. Sénégal ak Allemagne ñoo xaatim ab accord de financement 10 milliards ak suñu koppar nag ngir taxawu wàllub formation ay it wàllum xëyu ndaw ñi. Bamba Cissé, Moustapha Guirassy ak nag Cheikh Tidiane Dièye di jàkkaarloo ëllëg ak tas xibaar di kàddu gu njëkk ci boobu les rendez-vous gouvernemental. Accord de paix ca bande bu Gaza nag, Israël ak Hamas ñoo signé plan bu njiital Amérique Donald Trump nag. Sénégal di ko rafetlu te sàkku nag ñu respecté yooyu les engagements.
Dañu jëm ci.
Yaatalum xibaar yi kon fii ci Africa 7 rajo. Coopération Sénégal Allemagne nag bu ak accord bu rek 11 milliards de francs CFA nag la ñu xaatim, mu di nag li dëgëral lëkkaloo bi dox rek kon diggante Dakar ak Berlin. Abdourahmane Sarr, ministre économie, moo si dalal nag Bernard Braun, njiit bu division Sahel ak it Afrique sowu jant nag bu ministère fédéral bu Allemagne. Boobu xaalis nag war a tënku formation waaye it wàllum xëyu ndaw ñi fii ci biir réewum Sénégal. Ay engagement ci wàllub investissement nag la ñu fësal ci ñaareelu édition bu forum Invest in Sénégal nag bi jeex ko ni nag démb fii ci Ndakaaru. Ñu xayma ko nag ci 13 000 milliards jàpp it 211 millions nag suñu koppar nag, mu di ab lim daal bu dalal xelu Modou Bey, expert financier bi. APIX moo misé ci ay zone économique fii ci réewum Sénégal nag ngir mu ne nag taxaw yu am solo ci wàllub suñu koom-koom. Ñu teewlu kàddu ko expert Fatou Abdou Ndiaye.
Forum Invest romb na juste fu ay ngam yu am xam-xam ci wàllum finance di daje. Événement la boo xam ne da nga fa am ay investisseur, am fa ay entrepreneur, am fa ñu ñëw ak seeni projet, parce que APIX dafa bokk ci ñiy doxal aujourd'hui économie dëkk bi. Te ci perspective boobu, APIX dafay doon koo xam ne dafa miser woon bu baax a baax ci zone économique spéciale yi. Am nañ ci Bargny, am nañ ci yenn dëkk, mais souvent zone économique spéciale yi, difficulté yi ñu doon am mooy comme Sénégal li ëpp ci suuf si suuf soo xam ne domaine national la, donc nation bi yëpp ko moom. Loolu doon constituer blocage ci investissement yi. Donc APIX, imaginez aujourd'hui les zones aménagées pour l'investissement, nga xam ne day dem sécuriser suufam ba pare soog a ñëw woo ay investisseurs ñu ñëw. Donc ci mouvance boobu nag, aujourd'hui le Forum Invest nekk événement boo xam ne day dem xool surtout ñi nga xam ne am nañ ay projet yu mag yu ñu mën a financer, yoo xam ne projet yi xool nañ ko, saytu nañ ko, lépp lu ci wàllum technique def nañ ko ci ba pare, dem xool ñu yor xaalis aussi ngir financer ko, ñu xool ñooñu aussi seen capacité pour ne pas que rek mu doon ay promesse en ñaari parties yooyu ci forum boobu noonu nga xam ne ki am soxla la ak ki mën a faj soxlaam la ñuy dajale. Loolu mooy njëriñu Forum Invest.
Kaddu Modou Bey nekk nag ab expert financier. Aliou Sall la ñu woolu nag tey jile ca kanamu dikk nag ñu yóbbu ko ca pôle judiciaire financier fii ñu koy amale nag ab audition. Fi mu nekk nag xamaguñu daal lu waral boobule audition, waaye nag ñu bëri kon di wax ne rek mën na am lien ak dossier yi financier nag yu bëri kon yu turam daal di feeñ. Daañu si ñëwaat kon ak suñu ndaw bi nekk foofu lay ca diwaanu nag dikk di rek kon teewee boobule audition bu Aliou Sall. Pôle judiciaire financier nag moo dogal kon ñu teg loxo alalu Madiambal Diagne yi mu nag am kon ci nguurub Macky Sall bi weesu nag. Moom Madiambal, ginnaaw nag mu génn réewum Sénégal nag, mu ngi wéy moom ñu jox ñu rek baaraamu tuuma jëruñ ju njëkk nag bu nguurub kii di rek Diomaye Faye nag di Ousmane Sonko nag, te jox ñu it baaraam li ci ak Birama Kamara ci ay leeral.
Kii di Madiambal Diagne, jege bi mu jege woon njiitum réew moo woon di président Abdoulaye wuutu di Macky Sall, may na ko mu jariñu bu baax ci seenu nguur, ndax société am bi ñuy wax SCI Pharaon nee na ma ngi ko samp ca atum 2016, te yooyu li alal yépp daanaka ci société boobu la ko jaar ngir am ko. Moom Madiambal Diagne, nga xamante ni yàggul dara ci jamonoy Macky Sall, doon na jéebaane di ñaawlu nguurug Macky Sall ni ñu fuqalee ci wàllum suuf, bay xamle sax ni la ñu ca def moo gën a yées fuuf la ca nguurug Abdoulaye Wade def. Te moo ne de ndekete jamono yooyu le moom Madiambal Diagne ci boppam daanaka fu suuf am daggal nañ ko ci pàcc. Waxtu wi enquêteurs yi di def seenuk liggéey, xamle nañ ni moom Madiambal Diagne am na kër ca cité Djily Mbaye, am immeuble bu trois étages fii ci Wakam, cité Batrin, ca Yoff Virage it am na fa kër, rawatina immeuble bu mag ba mu am ca diwaanu Mamel, di immeuble bu 16 étage jàkkaarloog monument de la Renaissance. Loolu lenn la rek ci li ñu jot a gisagum. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Solo Quotidien, mu ngi ñuy xamal ni moom Madiambal Diagne ca diwaanu ñàgg am na fa 59 000 mètres carrés ca diwaanu.
Suuf ca diwaanu Tubaab Jalaaw ci Ngor ak Almadi. Bërëb yooyu yépp am na fa suuf, te buñ ci noppee, ca diwaanu Ñàggapël fa la am 7550 mètres carrés. Solo Média di ñu xamal ni ba mu yëree kayit ya, suuf sa mu am ca ñàgg, signature maire ba ma nga ca di Momar Soxna Diop, waaye it ki fa toogal état di Bàcci Diouf. Lu toll kon ci 2 hectare ci suufuk Sénégal, moom Madiambal Diagne am na ko, jële ko ci ay délibération. Ca diwaanu Almadi, nee nañ soxnaam am na fa 600 mètres carrés. Grand Dakar mu am fa 612 mètres carrés. Loolee lépp ba ñu ko xayma mu ngi toll ci 58 508 mètres carrés, mu di 5 hectares ci li ñu jotagum gis. Moom Madiambal Diagne doonoon fi greffier, ñu dàq ko ci administration, ci mujjantal ga mu soppaliku doon taskatu xabaar. Ca gannaaw ga ca la doon homme d'affaires ba yëngu ci wàllum immobilier. Ci noonee lañ ko tuddee ci scandale Ellipse Project. Coow loolu fa la lépp doore ba ca la Madiambal Diagne dawee génn réewum Sénégal gannaaw ba ko yoon tere. Ca la dem France. France ga mu làkkatu, fa la toog di yónnee ay bataaxal di xamle ni mandat d'arrêt. Loolee lépp benn cabale politique la ngir mën koo déstabiliser, te ka mu ciy tuumal baaraam moo di limaanu jëwriñ ni di Ousmane Sonko, waaye it avocat bii di maître.
Jërëjëf Birame Camara. Kon ba tey rek ñu des nag ci mbirum coowal suuf Sénégal nag di wel xeex bi Mbour 4 ba Ndakaaru jàpp nag Thiès ak Saint-Louis daal, gouvernement bu yees bi moo dakkal tabax yu jaarul yoon te amal nag audit ngir nag delloo daal réew mi alalam. Loolu nag askan wi daal di xaarandi nag li ruusi ci les enquêtes. Ñu ànd ci ak Biram Xari Ndaw ci ay leeral.
Coowal suuf doon lu doy waar te yàgg lool fii ci Sénégal. Li ko dalee Mbourkat jàpp Ndakaaru, jaare ko Saint-Louis ba Thiès, li fa jaarul ci yoon jëfandikoo suuf si di jaaba jonge, ay kilifa fare ca nguur gee weesu wala nekk ci privé bi doon ko caxat-caxatee te ñu yàgg di ko ñaawlu. Ci weeruk mars bi weesu, elimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko jëloon na fi ay ndogal dakkal lépp luy lotissement bu teguwut ci yoon soxal Eogène ca hangar des pèlerins, naka noonu it logement yi ñu jagleeloon ay liggéeykat ca ASECNA, dakkal itam plan directeur bu nouvelle ville bu ci peggu géej gi. 2 weer tegu ci, ab kuréel ñu jagleel ko wàllum audit daal di sampu ngir càmbar suuf suñu séddale diggante Ndakaaru, Thiès ba Saint-Louis. Lañ ca jublu woon mooy saytu lépp lu wax ay boo, wante it xool bu baax double attribution yi ak teg loxo suuf si nga xamante ne teguwut ci yoon. Doxantu bi fi njiitum réew mi amaloon ca Mburkat, naka noonu itam amoon na lu ca sulleeku di ay mbóot. Foofe moom kilifa gi nemmeeku na fa scandale bu jéggi dayo, ay téeméeri hectare ñu séddale ko ay particulier te dara teguwul ci yoon. Commune ya ko wër sax amul kenn ku ci gis boppam. Taxoon mu jël ab ndogal dakkal fa bépp opération foncière ngir delloo suuf soosé ña ko yellool. Gouvernement bi nag dafa dëggalaat ne dakkal nañu ci diiruk 2 weer bépp tabax ci peggu géej gi ba ñu bëri rafetlu. Mu samp ab kuréel ngir saytu titre ya ñu joxe ca domaine public maritime bi, dajale woon mboolem représentant ministère yi, pencum ndaw réew mi, service yi fare ca état, ba ci ñi nga xamante ne ñoom la seen xel màcc ci wàllum suuf, ngir ñu def ab rapport jébbal ko njiitum réew mi. Naka noonu ne ca Anse Bernard, li fa ilimaanu jëwriñ ñi fekk itam jéggi na dayoo, ay 100 ba 5000 mètre carré ay privé pàccoo ko ci anam bu doy waar. Moom Ousmane Sonko digge woon ni lépp dina ko jëlaat ba delloo ko askan wi, wante boobu ba tey ak lépp li ñu fi jël ci ay ndogal, ay audit ak it dakkal ay construction, askanu Sénégal di xaarandi ana fan la yëf yi mujjee.
Jërëjëf Biram Xari Ndaw. SICAP SA moo xaatim nag ab convention ak waa Banque islamique ak it protocole ci wàllub logement ak waa SNPNA. Mu di nag ab jéego ngir daal ne ñu yombal nag mbirum dëkkuwaay di rek kon logement waa askanu réewum Sénégal. Mouhamadou Makhtar Mag Suba moom moo ci àdduna nag ci Anta Wade.
Ñoo signé ak la banque BIS nga xam ni ñoom ñooy jàppale nit ñi pour financer leen, signé aussi ak la société SNPNA mi nga xam ni dafa bëgg a jàppale ses salariés. Donc signature boo xam ni dafa tourner autour de 250 logements, mu doon loo xam ni dañu koy waaye dafa bokk ci naataange, dafa bokk ci loo xam ni ci salariés yi pour que ñu mën a liggéey bu baax a baax. Donc au-delà de ça, BIS moom mooy financer la totalité, la SNPNA moom day joxe 50 % pour ses salariés, salariés yi ñoom joxe 50 %. Bu ko defee financement bi, ñoom dañuy déduire ci salaire yi, mu doon genre retenue à la source des salariés, li ci des banque bi supporté.
Kaddu Mouhamadou Mokhtar Mag Suba nekk na njiital SICAP SA. Gouvernement bu Sénégal di amal nag suba ci ngoon gi nag ab lël daal wecci ak taskatu xibaar yi Nag kàddu mu di ab jéego nag ngir wone daal transparence ak pédagogie bu action publique. Boobu ndaje nag dina am daal ca building administratif. Ki ko war a modéré doon na nag Marie Rose Khady Fatou Faye. Ñett ponk nag lañu fa war a waxtaanee: wàllu kaaraange ak ki daal ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, waaye it wàllub mbënn mi ak jëwriñ Cheikh Tidiane Dièye, ak it wàllub ubbi teg l'école bi ak jëwriñ Moustapha Guirassy nag yor wàllum njàng mi ak njàngale mi.
Africa 7 90.
Direction bu communication, télécommunication ak numérique nag moo amal ab lël ngir àddu nag daal ci taxawaayu chroniqueur yi ci rajo yeeg télévision yi. Ñu àddu nag ci respect ngir nag booloo ak jàmm fi ci biir réewum Sénégal. Nag ñu àddu it ci liggéey bu xarañ ngir nag moytu daal di joxe ay xibaar yoo xamante ne teguwul ci yoon. Ki ci àddu, Abibou Dia, njiital communication bu ministère bi, ci micro Sira Béatrice Ndione.
Comme dañu jëm ci comité boo xam ne tëggaat code de la presse, ñu bëgg a waxtaanee rek chroniqueurs yi nan lañuy def ba ñoom bu ñu jógee ci lii ñu mën a xam yan charte lañ leen di teg ba nga xamante ni métier bi nañ ko organiser. Du nit ku neex ñëw tey ngay jaay gerte wala suba nga nekk taximan, ginnaaw suba nga nekk chroniqueur, nekk boroom xam-xam. Ndax itam sénégalais yu bëri chronique da leen di dimbali, ndax bu ñu dégloo chroniqueurs yi, ñenn ñi ci am xam-xam dinañ leen mën a comprendre loo actualité bi lan la firi, analyse yi lan la tekki. Débat contradictoire yi itam dina mën a permettre citoyen bi mu am benn contrôle objectif ci action gouvernementale bi. Waaye itam li ñuy ñaawlu rek mooy aga wax yoo xam ne day indi instabilité ci réew mi, wax yoo xam ne itam buñ ko waxee mën na indi désinformation wala yoon mën la cee topp. Looloo waraloon ndaje bi. Ñu ndaje boo xam ne nag wax dëgg Yàlla woon nañ ci acteur des médias yëpp, régulateur bi ñëw. Ñi ci ëpp ci mbootaay bi sax mooy régulateur yi ñoom seen biir, mooy chroniqueur yi ñoom seen biir, ndax ñu ci bëri ci ñoom dañuy ñaawlu nan la ñenn ñi di ñëwee di yàqee seen i der ci wàllu chronique, ndax jàpp nañ ne ñu ci bëri li ñuy def du chronique.
Kaddu ko Abibou Dia, jiital communication bu ministère nag télécommunication ak it numérique. Tey ñu màggal journée mondiale ci wàllub nag way laago di handicap. Ca Rufisque, ñi fa am way laago ñoom nag di rek ñaawlu ñàkkum politique ngir nag taxaw leen. Ñoom ñu dakkal bourse rek de sécurité familiale bi, tax nag seeni coono nañu daal bay gën a wéy rek di nag ndimbal ci gouvernement bu réewum Sénégal nag ngir seen nekkin gën a mën a daal di yéwén. Ki ci àddu, Naar Fay, njiital association handicapé moteur ca diwaanu Rufisque, ci micro Biram Xari Ndaw.
Ñii di dund ak waay laago ci département bu Rufisque yu bare bari, mu nekk benn laissé en rade, benn marginalisation boo xam ne ni fu ko waay nattu rek weesu na fa. Def naa fi tournée départementale, dem partout dans toutes les communes du département, saafante fa ak ñi di dund ak waay laago, mais foo ci dem da ngay jàpp ni fii moo gën a métti. Du benn politique inclusive boo xam ne municipalité yi ñu ngi koy teg. Budget municipalité par exemple ne 1 milliard la, ne 500 milliards yi dinaa ko def ci gestion du handicap, te nga fauché ko parce que xamoo lan mooy gestion du handicap. Dañ ci xamul dara te dañoo lëngoowul ak handicapé yi pour xam nan lañ leen di taxawoo. Donc jafe-jafe yi bari na lool. Nguur gi fi jóge lim fi jot a ba nguur gi bi mu ñëwee da cee teg tànkam. Léegi nag comme politique bi ñu indi mooy que ni gis nañ ne nguur gi fi jóge dafa salfaañee alalu réew mi, su ne dossier mbiru handicapé yi def ci bokk, loolu it dañ koy comme dañu nekk ci audit, xëy na moo tax bourse de sécurité familiale yi handicapé yi doon jot ak yeneen ak yeneen. Mais nga wax ak nit ñi ne man kat bi may ñëw ci nguur ni nga waxee ni léegi lii nga def communication bu très claire.
Communication bu très claire. Kaddu Naar Faye, nekk na njiital association handicapé. Xibaar yi ca biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew, njiital Amérique Donald Trump nag moo fasal accord ak it Hamas di nag nangu daal signé pàcc gu njëkk plan de paix bu Gaza. Mu di ab accord nag bu waa mbootaayu àdduna bi yëpp daal di rafetlu. Gouvernement bu Sénégal di rafetlu it boobule accord cessez-le-feu. Ñu wax ni daal doon na ab jéego ngir jàmm mun na rek kon amaat foofule ca bande bu Gaza. Sénégal nag di rafetlu it taxawaayu Amérique, Qatar, Égypte ak Turquie ci le wut jàmm ca bande bu Gaza. Ñu des foofu la ca réewum Israël, ca Tel Aviv nag ay junni junni doomu aadama ñoo fa dajaloo nag ngir feete daal boobule accord Israël ak waa Hamas. Mu di nag accord bu na ma teggi loxo otage yi, waaye itamit daal nag fitna bi ca bande bu Gaza. Ñu fësal nag ay yuuxu bànneex, waaye fësal seen ay drapeau foofule ca place des otages foofule ca diwaanu Tel Aviv.
Mu nekkoon xibaar yi soxal wàllu biti réew nes réewum Sénégal nag àddu ci xibaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram.
Sarr ci li xibaar Moutaga, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Samba Ardo.
Ñu door xibaar yi soxal mbirum tàggat yaram.
Dañ koy dooree rek ak éliminatoire Coupe du monde zone Afrique. Xam ngeen fi mu ne nii Sénégal mu ngi fële sa Juba ab Soudan du Sud pour waajal matcham suba ak équipe Soudan du Sud. Ba tax na tey amoon nañu conférence de amal nañu conférence de presse. Nekkoon si conférence de presse bi nag moom mooy Pape Bouna Thiaw, nekk entraîneur équipe nationale bu Sénégal, ak Pape Matar Sarr. Ñoom ñaar daal nee nañu dinañ def seen kéemtalaay kattan ba suba Sénégal daan Soudan, jëlaat première place bi. Ñu teewlu précision yi Ali Amine Senghor.
Lenn moom wóor na mooy match bi du yomb.
On s'attend à un match difficile face à une équipe soudanaise très athlétique.
Waaye ndek Sénégal yi moom pare nañu dembe ngir jox match bi dayoo bi mu war a mën a. Adversaire bi amul benn pression ndax génn na déjà, mënatul qualifié ci Coupe du monde 2026 du ci dara. Sénégal lenn moo ko soxal mooy daan Soudan, maanaam am résultat bu positif ci match bi, bu ñu sukkandikoo ci Pape Thiaw.
Waruñu am benn daam si ñëw wane xar kanam bu ñu yàgg a wane. Bu ñu mënee sa def plus, ñu def plus pour yóbbu ñetti points yi suñu dëkk.
Milieu de terrain bu Sénégal bi lee, Pape Makhtar Sarr, moom xamle na ne groupe bi ñëpp pare nañu, lenn rek moo leen tax a jóg muy jël ndam bi.
Man, je pense que motivation mënul weesu nga war a conserver sa première place, même si que def nañ ñu war a def RD Congo, mais loolu passé na. Et ñaari match yu ñu jëm nii, pour man moo gën a important si match yu ñu jot a joué yëpp, parce que deux finales la yoo xamante ni dañ ko war a gagner pour conserver première place, et moom moo ñuy permettre ñu dem directement à la Coupe du monde. Xam nañ lan moo ñu indi fii et pare nañ pour dem jël trois points.
Sénégal ak Sud Soudan, match bi doon juróom-ñeenteelu fan éliminatoire Coupe du monde 2026. Sénégal jamono jile jël bopp raw gaddu ci seen groupe laata ñuy tàmbale match bi. Yéene bi moom lenn rek muy jeexal éliminatoire gi ci première place bi, mën a dem qualifié ci Coupe du monde et Mexique ak Canada 2026.
Senghor, jaajëf. Dañuy desandi rek ak éliminatoire Coupe du monde yi, ndax am na tey ay match yoo xam ne ñu ngi koy amal. Fu mu ne nii, Kenya dem na daan Burundi 1 bal ca dara. Botswana ak Ouganda joué, ñu ngi joué 61 minutes. Ouganda fu mu nekk nii moo fekk Botswana, mu ne ko 1 bal ci dara. Libéria moom gum Namibie, joué nañ 60 minutes. Match ba nga xam ne mooy match kii dañ ko reporté mooy Malawi Guinée équatoriale. Mozambique ak Guinée, Guinée fu mu nekk ni moo am 2, Mozambique am 1. Algérie moom moo fekk Somalie, fu mu ne nii moo ko mënee 3 bal ca dara. Europe tamit ñu ngi joué éliminatoire Coupe du monde yi. Fu mu ne nii Finlande ak Lituanie ñoo doon joué. Lituanie moo mëne Finlande 2 bal ci 1. Autriche bu 18h45 jotee dina tasek Saint-Marin, Biélorussie di tasek Danemark, Chypre di tasek Bosnie Herzégovine, Écosse di laale Grèce, Îles Féroé di laale Monténégro, Malte di tasek Pays-Bas, République tchèque di laale Croatie. Éliminatoire Coupe du monde yi, dañuy wax ci Coupe du monde U20 ba nga xam ne ñu ngi koy amal fële ca Chili, muy wéyal nag huitième de finale yi. 19h30 jotee, États-Unis dina laaleeg Italie. 23h nag, Maroc ba nga xam ne moom rek moo desagum pour représenter Afrique dina laal Corée du Sud. Résultat yu tukkee démb si match yi. Démb nag moom équipe Afrique yi moom neexlewuñu, ndax Argentine moo daan Nigéria 4 bal ci dara, Colombie daan Afrique du Sud 3 bal ci 1, France daan Japon bu ñu demee prolongation 1 bal ci dara. Norvège tam daan Paraguay bu ñu demee prolongation 1 bal ci dara. Dañ koy jeexalee rek ak basket ak Euroleague. Ñu ngi wéyal ñetteelu journée bi. Bu 18h30 jotee, Baskonia dina tasek Panathinaikos, Milano di tasek Monaco, Partizan de Belgrade tasek Anadolu. 18h45, Paris dina laaleeg Virtus Bologna. Bu 19h jotee, Real de Madrid di laaleeg Lyon Villeurbanne. Démb nag derby Tel Aviv la woon, ndax Hapoel Tel Aviv moo doon tasek Maccabi Tel Aviv. Maccabi Tel Aviv moo daan 103 90. Lii moo ndar képp xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Mountaga Amadou Sarr ci yooyu xibaar. Kon nag soxal mbirum tàggat yaram fii nag lañu jaare sax daal di rek ndar képp xibaaru takkusaan si fii ci Africa 7 rajo. Dox daje kon rek ba ci kanam 18h ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab lay doon ne si kii seen équipe waa ñoom Thialal ñoom.